Waaw, mu ngi noonu. Après 2012 mooy bi fi Macky nekkee, mu nekk peut-être kii yu Macky. Te Farba moo doon wër ci maanaam ci marché yi, comme ay marché Pikine nag yooyu. Di yor xaw ma seen xalam yooyu noonu, di riiti, di wax ñu koy may. Du dara nekku ci. Mais kooku ci temps yi, te kooku mu nee nañ moo doon sotti ëmma seen garab ya. Kooku moo ñëw léegi nekk nu mu tuddati, entrepreneur immobilier boo xam ne fu réew mi Sénégal fu ñu tudd suuf rek, Farba am na ca dara. Ngeen ne dafay jënd li muy jënd, c'est normal mu jënd. Mais li muy yore ci li ñu koy tuddal ci alal, te alal bañ koy tuddal, yow dégg nañ fi, yéen journalistes yi dégg ngeen fi ñu ne Farba nit jël na ci këram lu mot 890 millions.
Chauffeur.
Chauffeur la. Ne fa ceppe, te nee na ba muy jël fekk na fa yeneen saako de, mais benn saako la ne coppet fekk ba 90. Kon la fa nekkoon nag.
Mais mais loolu Ñi wax Farba aussi dañu koy weddi, nanguwuñu ne am na chauffeur bi nga xam ne sàccoon na ko 890 millions.
ci loo xam ne c'est pas normal. Ah, dañ koy weddi. Waa léegi nag ci weddi lañ toll. Waa léegi ci leeral lañ toll. Léegi nag dañuy leeral. Bu demee ci justice, lépp luñ koy jiiñ bu amul na ko leeral. Ses avocats comme Aminata, xaw ma Aminata Tall, xaw ma Aïssata Tall moom osé wul dara, moom osé défendre ay kii rek la fi nekkee.
Aïssata Tall Sall.
Léegi comme day osé, na osé dem ci justice. Bu osé dem ci justice, lépp lu ñu teg bu amul na ko démentir. C'est facile comme bonjour.
D'accord. Démb ci la grande mobilisation bi ñu doon amal foofee ca Agnam, dégg nañ ko li mu wax déjà. Moom nee na il ne va pas faire comme Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko bi ko justice convoqué dafa woote li nga xam ne mooy désobéissance civile. Ne du wuy ji. Mais contrairement à Ousmane Sonko, ndax moom Macky Sall daf ko jàngal républicaine, dina dem wuy ji bu ko justice woowee. Waaye dafa am lu mu la mës ci biir, ndax nee na bile dossier dafa am une commande politique, Ousmane Sonko moo nekk ci ginnaaw pour éliminer Farba politiquement ci langue politique bi. Te du moom dong, Moussa Bocar Thiam, Oumar Youm, Maître El Hadji Diouf, ñoom ñu ci bari loolu la ñu daal di tekk ne Ousmane Sonko moo bëgg éliminer Farba ci langue politique bi.
Waaw, loolu moom seen wax la rek. Ousmane Sonko moo bëgg éliminer, ñoom ñoo doon jéem éliminer Ousmane Sonko, Yàlla fal Ousmane Sonko. Mais au lieu éliminer, ñoom kenn éliminer wu leen, ñoom ñoo éliminer seen bopp. Ñoo jël alalu réew mi ne ko dungaañ lekk ko. Ñu ne nañ ñëw leeral. Moom day leeral, ñeneen tamit dañuy leeral. Moom xaw ma Bokar, xaw ma nu ñu koy waxee. Du Bokar du moo fi tëjoon seen chaîne yeeg seen kii yi.
Moussa Bocar Thiam. Effectivement, moo nekkoon ministre des télécommunications.
Des télécommunications, moo fi jëloon ay licence ak moo ne woon maanaam yéen wolof yi nekk Fuuta. Xanaa dañoo fàtte, xam nga Sénégal dafa mel ni dañoo amnésie. Moom Moussa Bocar boobu du moo fi waxoon ci wolof yi nekkoon Fuuta pour ku voté lul sunu mbokk tukulóor. Nga xam ne li ñu commencé gis ci réew mi sax dafa mos am ci réew, mooy affaire xeet, boddiwante xeet amu fi. Sénégalais la, jox nañ leen nguur, jóge nañ fi, am na lu ñu gis lu leer ak lu leerul, ñu ne nañ ñëw justifier ko ne wala nañ ñëw leeral ko. C'est bon, c'est simple comme bonjour. Léegi demal ci yoon nga justifier. Bu dee li ñu lay waxal amul, man sama bopp je le défends que ne nañ ko bàyyi mu dem ci jàmm. Bu dee nag lañ koy jiiñ am na, wala lañ leen di jiiñ, wala leneen keneen luñ ci jiiñ am na, ñu def li yoon war ci ñoom. Mais dina ay Ousmane Sonko bi ñu koy wooyee, Ousmane Sonko bañ dem justice, bañ koy wax dafa ne nañ ko jaarale ci yoon, mooy immunité parlementaire am bi. Bu Ousmane Sonko matul 48 heures jàpp 72 heures. Bu Farba ñaata am kañ la? De 10 janvier ba tey ñu ngi ci la 24, presque 15 jours. Ñu topp procédure lépp, ah nekk def ko molo molo, topp lépp. Te pourtant mënoon nañ ko yëkkati génne. Xanaa dañ fàtte ñun justice bi ñu doon wax ne 2012 2024, 3000 prisonniers politiques lañ fi téyewoon. 3000 ñii di tëb di daal ñoom ñu mu mel ne ñoom ñoo fi nekkutoon. Bavure police mortelle yi fi amoon, plus de 100 morts yi, fan la amoon? Xanaa du ci nguuru kii bi fi nekkoon, nguuru Macky mi fi nekkoon, te muy ñoom plus de nu mu tuddati 10 détenus yoo xam ne dañoo disparaître. Ana suñu mbokk yi fi nekkoon, ñoom Fulbert ak yooyu, ba léegi gisuñ seen corps yi wala nangam ak nangam. Jafe-jafe yooyu yëpp am fi, nit ñi gis loolu, am ñoo xam ne peut-être ay député fii lañ, ñaata député lañ fi emprisonné? Moom ba léegi kenn emprisonné ko, dañ ne ko kaay wuyu, kaay leeral. Mais kaay leeral dafa jar a tëb di dal.
Mais est-ce que nekkul ay waxu ay kàddu yi premier ministre Ousmane Sonko tey moo ko topp? Ndax ñu fàttali ne ci campagne législative yi demoon na ba Agnam ne campagne bi mooy bu mujj bu Farba.
Waaw,
ñu teg ci des mois, ñu woo Farba ci justice, ñu mën a jàpp ne fi mu toll nii daanaka Farba moom nag bu jëm seeraas la rek.
Waaw, mais moom it moo waxoon ci boppam moo jël. Balaay Ousmane Sonko di wax, moom moo ne woon jël na wala waxu ko. Waaw, kon Ousmane Sonko même bu ne ko kii, maanaam la ko Ousmane Sonko tontu wala lan ko tontu ci moment wu législative bi mooy la mu waxoon mooy jël na. Léegi nag comme jëloon na, mu ne ko yow maanaam bii mooy sa dernière waxin la rek, politique la tan moment boobu tamit moment politique la. Aussi tamit boobu ñu ngi ci législative. Homme politique am na ci moment boo xam ne dañ lay nangul li ngay def. Peut-être xam nga lañ doon nang campagne, li ñuy nangu ci campagne, est-ce que dañ koy nanguwaat bu dul campagne? Campagne électorale moom lu nekk da nga koy def, mais bu jeexee jeex na, waaw wala déet? Kon nag jàpp naa ne la Ousmane Sonko doon wax loolu politique la woon, ci campagne lañ nekkoon, mu wax li muy wax. Mais kañ ki nga xam ne peut-être moom moo doon wax, moom lañ doon waxal, moom moo ne en public man jël naa. Dama ne jarul di chercher de midi à 14 heures, Farba moo ne jël na.
Mais jël na bi aussi kenn xamul lan la jël parce que leeralu ko.
Waa léegi bu demee leeral ko, jeex na. Bu demee rek leeral ko, wax gi jeex na, nee na jël. Ah, léegi bu demee na leeral, na leeral. Bu demee ci justice na leeral. Bu leeralee, bu leeral nañ rek ñu bàyyi ko moom daal na dem leeral. Loolu rek lañ ko waxee, waxuguñ ko dara de, comme innocent na dem leeral, loolu rek lañ ko sant. Na ñëw leeral rek.
D'accord, ba tey ci dossier wu Farba Ngom, balaa ñu cee génn, ndax gis nañu ci dossier Farba Ngom la ñu daal di jàpp l'ex ministre conseiller di Oumar Sow ak bépp ab chroniqueur bu nekk Sen TV di Abou Diallo. Ñu bari ne fi mu toll nii Sonko ak Diomaye dañu nekk di répéter les mêmes erreurs que Macky Sall, ndax li nga xam ne mooy liberté d'expression ñu ngi koy bëgg a dakkal ci dëkk bi, ndax bu ñu demee ba maytuñu nit mu wax li mu bëgg a wax, bu yàggee démocratie dafay dee Sénégal, te ñoom ñoo ko doon bañ dee.
Déedéet, ma ne ku wax lu war ta wax. Abou Diallo, wax dëgg Yàlla dama koy ñaanal sax fi mu nekk Yàlla génne ko fa, parce que nag man lu mu bon bon sama mbokk taalibe Cheikh la. Yéenewuma ko lu bon, yéenewuma kenn lu bon. Moom maa ngi koy ñaanal ñu génne ko. Mais aussi tamit loo bëgg-bëgg nit ak lu nit nekk tamit sa mbokk wala sa taalibe wala sa xeet lu mënti doon, bu dëgg jotee nañ ko wax. Moom moo dem, moom lañ invité ci plateau télé, mu wax publiquement que Farba na woo ay mbokkam ci jàmm, mais dafa leen ne na ñëpp génn ba wax ci waxu xeet. Yéen futanke yi bu ngeen sàgganee bañ jàpp seen waaj ba lu fi indi ay futanke ak yooyu, futanke bi ñuy wax. Mais bu ñu fàtte ne nu mu tuddati, Thierno Souleymane Baal, ñëpp xam lu ñu ko xamee, kilifa la woon boo xam ne ñëpp ràññee woon nañ ci taxawaayam ci àdduna wala ci côté futanke yi, muy lépp loo jëm muy sunu mbokku tukulóor yi, ay gor lañ, ay jullit lañ, te de un ñi ngi ciy def référence mosuñ lekk lu lew. Sunu maam Alaaji Maalik daanu sax lekk xar wala bëy wala nangam. Lu tax mu ne ndax mun na ruuj ci toolu jàmbur. Xam nga kon kooku mànd woon. Sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba amutoon sax poos pour wane ne du jël sax dërëmu kenn, lu mu am rek ñaqama ko lekk. Ay laaxu bisaab ak ay nangam lañ doon lekk. Lu tax mooy doylu. Gis nga lu ñëpp bokk ba fa la tudd, li nga moom lekk ko nag, mais jël ba jël li nga moomul ñun la kaay leeral, kenn ku nekk di tëb di dal ci man, loolu du valeur. Gis nga Sénégal nu ñu fàttee mooy valeur lañ soxla. Man Ousmane Sonko toppeewu ma ko dara, valeur laa ko toppee. Valeur boobu nag tant que ñu ngi koy prôné, képp ku ko prôné ñun ànd nañu ak yow. Mooy valeur jub, jubal, jubbanti. Ku jubul nag wala di def yu dëng ñu jubbanti la. Ku mënti doon nag, ku bokk Pastef ak man nag, quand même je suis patriote, je suis du parti, mais nag lépp lu may wax mooy sama aqulaay taalaa moo ma gën a lu ma am. Ku nekk ci lu jub defal lu jub. Képp ku ci nekk nag wala ku ci nekkul, nekkal doomu Ousmane Sonko, nekkal doomu Diomaye, nga lekk lu alalu réew mi wala nga def lu war a na la yoon teg ci yoon.
Mais liberté d'expression bi ñuy wax ne dañ ko bokk.
Non,
Azoura Fall fii saaga na publiquement le président de la République. Mujjul fenn, au contraire dañoo gis le lendemain bi mu ànd ak premier ministre daal di photo. Le cas de Ousseynou Fall, xawma Alassane Fall, fii la ñu fekk. Mujj gi nuñ def moo utul ko ay papier dof, ne dafa dof, mujjul fenn. Xam nga y a de ces choses yi nga xam ne suñ koy gis au côté de Pastef ñu koy def, personne ne réagit, te bu dee opposition bi la wala boog ñi nga xam ne ànduñu ak nguur gi, subitement ñu yónnee leen citation.